Asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi nuyu ñi fi teew ñëpp, ñuy góor ñu jigéen. Jël nuyoo bi nag teg ko ci loxo Fagnane mu wasaare ñu ko ci membre yëpp. Di nuyu Lamine, di nuyu tonton Fall, tonton Diop, colonel, maa ngi koy ziar di ko tatakal, di ko jox yéeguwaayam ak waa groupe Naatal Ngaye. Ndax tey jii dañu def lu jafe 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 ci dëkkuwaay. Garab mooy naatal dëkkuwaay, garab mooy naatal dëkkuwaay. Ma répété ko ñaari yoon. Doomi aadama am ci wàllam, bàyyi ma am ci wàllam. Kon garab lu am njëriñ la. Kon tey projet Yaatal Ngaye bi ñëw, mu nekk seen troisième année. Man ci lañ ma contacté, invité ma ci, ma ñëwit teewe fekke. Fekk fi nag ay nit ñu jàmbaar, ñu takku, ñu mën a sonn pour seen gox, muy seen région ñu ni Ngaye, ndax man Dakar laa jóge ñëw. Waa mais tamit ñu mën a sonn pour seen commune, ndax Lamine lii mu def nii yombul de, nga démarrer de zéro, boole sa ñaq ak sa doole, ànd ak say jigéen, ànd ak say képp naw la rek koo xam ne dañuy tey dañoo jóg pour suqale suñu gox, defar suñu environnement, defar suñu région muy Ngaye. Kon ñooñu ñu jara tatagal lañu, ñu jara jaajëfal lañu. Ba ma ñëwee nag, ñoom dañoo bëggoon defit renforcement de capacité. Man leen ci naka ñu ni dañuy def formation micro jardinage. En tant que formatrice et technicienne, ma ne loolu moom ngëneel la, ndax projet bi li ko tax a jóg mooy dañu micro jardinage, maanaam xaaru la yow nga am espace bu bari, damay wut tool 1 hectare wala moitié wala ma am espace bu yaatu. Déedéet, micro la ñu wax. Ça veut dire que ni soo amee 1 mètre carré wala 2 mètres carrés, war nga fa mën a bay loo xam ne daf lay jox lu set, lu sell, loo xam ne day dugg ci sa biir cin. Naam, ñu ne jigéen doo dem marché akay, mais ci sa dëkkuwaay daal war nga am lu la mën a joge loo xam ne nii boo daagoo rek dagg ca, raxas ba mu set, dugal ci sa biir cin. Tey nag loolu moo ñu fi indi pour génne xam-xam boobu, sotti ko, xelli ko ba mu set, jox ko suñu mbokku jigéen yi fi toog. Loolu la ñuy waxee vulgarisation. Ñoom ñu fa jógee ñu mën ko jël yóbbu ko, sottiwaat ko, jox ko ñeneen mu yaatu. Ndax projet micro jardinage Milan Dakar, ville de Dakar ci boppam, booba temps Khalifa Sall moo fi nekkoon maire, ak ACRA ñu ko wax PNG Italie. Ci loolu la micro jardinage jaar fii Sénégal. Mais xel mi jógewul ci tubaab, jógewul ci italien, déedéet, ci nit ku ñuul la jóge, muy suñu frère, di seen doom, di seen rakk, muy sénégalais tudd Nguuda Ba, dëkk HLM Patte d'Oie. Nee nañ nag Yàlla day bind jaam, jaam bu nekk mu am lu mu ko jox, comme maanaam ñu ni wàllu yi wala ñu ni saaba yi. Moom nag micro jardinage la ko Yàlla jox. Ba mu jëlee xoltu gerte, xoltu ceeb, latérite rouge, trois composants yooyu tudd substrat, mu mélange ko, jël ay bantam daaj, def testam, mu réussir à 100%. Mu ne ah, lii de war naa ko wane nag ci àddina. Comme Sénégal booba temps, ah, doole yombul woon, da ngay wuti partenaire. Mu dem France wuti partenaire ci chinois yi ak Luxembourg. Bu ñu demee ñu xaw ko daal tagga témbéel, nii oui nii non. Xam.
Xam nga chinois moom loo ni munta nekk danaan mën na nekk, ndax ku nekk xam na ñoom seen dëggu ak seen pas-pas ak seen gëm seen bopp ak ñàkk xeeb doomi aadama. Chinois yi jël ko ni ko léegi dañu bëgg nga tirer expérience, mu tirer ko am fa résultat 100%. Ana wax français yi nag comme ñoom ñoo ñu colonialisé, xam nga léegi ñoom du ñu des ginnaaw, ndax lan seen doom la, ci ñoom la gën a jekk. Ñu dugg, ba ñu duggee nag bëgg ko téye mu toog Europe, mun leen man sama dëkk laay dellu, ndax xolti bi gerte bi dañ koy bay foofu di ko tuur, xolti ceeb bi dañ koy bay di ko tuur, latérite bi moom la ñuy defaree tali yi. Kon tey su ma ñëwee won leen ko ba àddina war ko xam nag, ah damay dellu sama dëkk Sénégal. Ñu ànd ceeg moom it ba ñu ñëwee Sénégal ànd ci ak FAO, ñu fekk fi Mamadou Diop mi fi nekkoon te wàññi ko. Boobu Mamadou Diop ñëpp dégg nañ ko, moom moo doxal projet bi, partenaires yi dugal xaalis bi ba xaalis bu dugg ñu teg ci 15 fan retraite tam taxaw, Khalifa Sall war ko remplacer. Mu ne Khalifa dossier boo fi fekk bu la neexee tëyal, mais dossier microjardinage bi xaalis baa ngi ci trésor, te lii suñu njëriñu réew la, njëriñu njaboot gi la, te suñuy jigéen suñuy doom dañ ci gis seen bopp. Seede Yàlla dina dem ba tey élève bi ci école bi wala xale yu góor bi ci koñ bi deful dara, buñ ko ko jàngalee dina am lu mu téye pour def ko daan dooleem, di ca lekk di ci gis boppam. Mais élèves yi ñuy projet à l'école yi ñuy def, buñ ko defee tey daañ fa mën a xam élève ingénieur bu fay génn, te mu nekk lu wér. Ma nga ca mbarsax gémmiñam a ngi wow, sama basa ngi tooy, parce que damay enseigner nag fu nekk ci école yi, ci cité yi, te dangay gis ku jëloon benn branche sax ñoo ne ma Tata Caroline dama bëgg nekk ingénieur agronome, man la ay. Kon sant Yàlla. Loolu su nekkee Dakar di tas di tas di dem fu nekk, Guinée, Congo, Niamey, fu nekk dañ fay dem di ko def. Ah tonton nag Diop bu ñëwee ni man sama dëkk bii di Ngaay dama bëgg lu baax lu ne mu ñëw fi, sonn ci Ngaay lool. Man keroog bi ma fi ñëwee j'étais triste, wallahi la azim. Ma xool Ngaay, man Ndar laa dëkk, fii nga daan romb Ngaay melul woon ni, nga dem ba yow benn garabu xay mënatoo ko gis Ngaay. Kon nga xam ne loolu doy na waar. Xay nga xam ne mooy téye suuf si, dundal suuf si, xay mën a téye ay montagne, nga bay mu di la fa fekk si, ngay dund air bi di dagg ca xob ya, di dagg ca reen di faju, nga dem ba mënatoo ko gis. Buy yi Ngaay ku leen ëppoon buy, man de bi may ñëw ci yoon bi ay ñetti saako laa gis mu tege, mais gisuma benn garab buy. Loolu baaxul ci dëkkukaay. Nit nag soo ko laajee lu tax ngay nooyi, danaan Yàlla daf ma sàkk jox ma xol ak bakkan. Xol ak bakkan taxul kenn di noyyi, garab yii moo tax ngay noyyi, mi ngi ci Alxuraan mu bind, te loo leen jox nag ñu delloo la ko. Loolu moom lu wér la. Lii ñu sonn nii def projet Ngaay sonn ci commune bu ne ñu dem fa planter fa ay arbre, tey jii ñi ngeen ko jox roose ba ñu roose tuyaa ba ñu am yeneen ñoom koy bokk. Suñ ko toppatooy ba mu màgg ba mbaar ba am ker wala muy arbre fruitier ñu koy dagg di lekk di ko jaay, luñ ca am ñoo yéen a koy bokk, ngeen am double paiement. Garab bi di la ñaanal Yàlla di la fay. Man nag bi ma nekkee formatrice et technicienne de la permaculture agro-urbaine muy micro-jardinage, dana ma nekk femme actrice et développement. Man jigéen moo ma tax a jóg, dimbali sama moroomu jigéen ci lan xam-xam bi ma Yàlla jox, waaye dimbali sama moroomu jigéen taxawaayam gën a dëgër, mu gën a xam fu muy teg tànkam, gën a gëm boppam. Loolu nag suñ la ko waxee Comme li naan environnement dafa yaatu. Ah, ñun jigéen ñi nag lii leen di wax nii tamit, ëmb bi yaatu na de. Ëmb bi du ay fayru ay mbay ak ay micro jardinage rek de. Yarin ji ci xale yi, waxin bi, nekkin yi ci biir sëy yi, biir kër gi, set gi, set yow ci sa bopp. Ndax yow di nga sangu ba pare taxaw ne da nga set, solo ba jekk, sol sa marinière parfumé, mu def sa talc, def sa crayon, setoo. Ci waxin bi respect amatul, kenn joxatul kenn cër. Te nag dafa am yoo xam ni moom lañu moom mu nekk fi, te loolu yëpp pourtant ci biir environnement la ne. Man nii may ñëw nii di leen jox si nii ma defal formation, man damay jàngaat ci yéen, su may ñibbi dama koy yóbbaale. Bu leen ma xool ci sama sikk, bu leen ma xool ci dama mën a wax, bu leen ma xool ci kii dafa naqari deret. Xool leen lii ma leen di jàngal. Ku ci dëgërlu daa aménager sa kër, soo paree foo ko bëgg yóbbu daa ko fa yóbbu. Parce que nag bu ma koy def ak xol bu làpp set laa koy defee, du ma desal dara. Loolu la ñuy wax ñuy vulgariser xam-xam, dañ koy joxe boo buggee mu jëriñ. Ana nguuda bi amoon xam-xam, xel bi nguuda wàññi ko na, bu muy dee magul noonu de, déedéet. Ñu nit dañ ko war a génne, ndax xale yi ñoo yor réew ëllëg. Ñun jigéen ñii di ci jëriñu mooy jëriñu ji rek ca biir cin ba, ndax kat borom kër yi suñu wéree nga wér, bu sa borom kër wéree da ngay wér. Kon nag sa borom kër na lekk-lekk bu set, bu sell, bu jaar yoon, ndax moom mooy fay ndox yi, fay courant yi, yor xale yi. Kon bu wérul loolu du ko mën a def. Kon war nañu seetaat suñu toogaay, xoolaat suñu lekk. Beneen biñ ciy wax micro jardinage di indi autonomisation.